Wooy.
Ah oui.
Dama ko bëgg a jaxase, bëgg koo jaxase ak waa TFM, mais dafa bañ, nee na damaa bëgg a yàq carrière am.
Dafa bañ, dafa delloo avance bi carrément.
Way.
Non, dama.
Waa yow ko Sall bi nga jaay.
Man yow laa àndal de.
Ah, ki la tette.
Non, xoolal.
Ki la tette ak ki la gunge, ki la wan ci écran yi, boo ko dee sàggane yaa ko tey.
Dëgg dëgg, vraiment, vraiment.
Ma ne ba buuxante bi méttee, Sall bi ge, ba buuxante bi méttee kenn ñemewul. Baye Cheikh rek a xuus jàll, kenn gungewu ko.
Waa léegi déglu Sall lim lay wax.
Dama lay wax leen ne dama.
Sall lu mu wax? Ñëwal.
Alima day fekk oto buy daw mu jàpp mu la ngaa mucc pono bi.
Dégg dégg.
Te xam nga pono oto buy daw nga la ngaa mucc wóoru.
Musiba naaru laay la.
Waaw kay, léegi nag.
Waaw.
Yow kal ko fi nga ko kal rek.
Ay sama day.
Xam nga fi nga taxaw nii méttiwul de.
Déedéet.
Bu la kenn yóbbu, bu la kenn yàqal.
Kuy wut tey am weccit la ñuy bañ.
Waaw.
Soo dee wut tey am weccit bu sew, dinañ ruube say tànk ba nga dali.
Mais nijaay. Nijaay.
Waaw.
Man su ma ko daree Mami Linguère dar ko pour mu laaj ay viwam, léegi lan lay daw, lu muy ragal?
Yéen ñaar ñi ko dal si wóoru wóoru kenn wóoru wóoru leen yéen ñaar si wóoru leen.
Continuer. Lancer sans toutefois attendre pour une première utilisation.
Barki yonent barki yonent.
Man mi ngi naan.
Là, nous pouvons redimensionner pour que ça nous place dans le fichier d'installation, Dans le fichier dans centimètre ou en inch.
Mami mu ni. Sama nijaay dafa mel ni réseau bee ko war.
Donc vous choisissez l'option qui vous voit le mieux.
Wallaay wax na dëgg, ma ne yéen ñaar ñii ma dal koo leen ngem mu daanu ci kàmb.
Ici, nous avons le inch, le millimètre, le mètre, le inch également et le centimètre.
Mais yow man yaa ngi may dégg.
Prenons par défaut peut-être le mètre, valider.
Du ma waa TFM ba bëgg ma laaj.
Ba pare yow même 2STV tam dégg naa loolu dafa amoon ay millions de vues.
D'accord, voilà la page par défaut de l'accueil de SketchUp.
Foofu
Et pour ceux qui n'ont pas toute cette fenêtre, ils n'ont qu'à cliquer sur Windows, donc
Foofu tam El Hadj Ndiaye da laa war a fay ak Bijou Ngoné ak madame Ndiaye.
Kii maa ngi nii rek.
sur cette plaque, cette bande en haut et activer.
Benn gisee.
Donc si je décoche ça, la bande disparaît.
Pendo bañ leen invité 2STV dafa woote woon.
Donc là, tout.
Waaye yaa ngi boyal dëkk bi.
Voir toutes les options.
Non, Pendo bañ leen invité
Alima yaa ngi
Naviguer dans les options.
dafa woote, mu ne ku xees ki moo la dàq seet.
Bàyyi li ngay def.
En passant, je vais effacer, je vais supprimer cette maman.
Pendo. Pendo wàññi rajo.
Dessiner, c'est très facile. Un temps de mouvement, on a un cercle, on a un autre cercle.
Pendo wàññi rajo. Mani.
Carré, un clic, un clic.
Penda bu ko faale de.
Mani dama ko yow yaa ni woon Pendo sa ndigg li ba muy metti maa la ko wax.
Arrêté li ngay def.
Polygon, un clic, un clic.
Alima yaa ngi taal réew mi de.
Donc, utiliser l'option tirer, cliquer tirer pour faire un dessin en 3D.
Penda gisee sama sœur la, yaa ngi taal réew mi de. Penda bu ko faale de.
Alima daa sëy sama càmmiñ may njëkkeem déjà.
Dégg nga.
War ma jox cëru njëkkeem, joxuma ko, mais Alima léegi.
Sa bayo ko yar.
Alima musuma gis loolu.
Dégg nga, dégg nga. Bëgg maa féewale ak yow dara bindkat.
Dama dàq seet ci biir réew, dama lay wax ñaari baat bii su
Bijou Ngoné moom moo yee sangal si laax bi tooy.
Woy woy Penda.
Moo ne moo ma ne boo duggee jaxaseel carte gi.
Woy woy.
Mais Pendo.
Suñu xarit la, ñu bëggoon ko wax loolu par force nga def loolu dama.
Woy woy, mais Pendo. Xarit la, danga maa bëgg lool.
Waa doo seetal Pendo.
Danga maa bëgg lool.
Alima génnal foofu, Alima foofu baaxul ba pare dama bu ko faale de tey fii.
Waaye yow Penda Guissé.
Ay kay maa lañ.
Penda Guissé, man damay anniversaire le 15 juin te sa xarit bi ku ne xam ne day def différence fan yëpp maa ngi lay woo ci télé bi, faale woo ma. Penda lii noo ko mënee?
Xaritam ban la?
Xaritam bi ko may 4-4 bi.
Jee asu sare.
Jee su sare.
Jee Pendo ci préparation Alsane Mbaye gi la ne amul jot.
Waa sama anniversaire bi nag na nga ko tal Penda.
Waaye damay ñëw.
Waa tal ko te nga wool ma sa xarit bi, waaye jee su sare.
Ah dégg naa ko,
Kooku de lu mu digga def ko.
Ba pare ah sunu xarit bi de waxoon na dina ko.
Pendo waaw. Waaw.
Moo nga jaasu jaasu day ñëw de.
Maa ci xam dara.
Waaye Penda Guissé wool ma jee su waay Penda te Penda wayal ma lii.
Foofu rek lay xaar pare na bu yàgg.
Waaw, woo ma jee asu sare sa xarit boobu nga xam ne mu ngi yónni woon sama xarit bi mbeen jaata ma may toogal kër lay laa couture, ñooy toog ba 1 heure du matin, 4 heures mu di ma way chaque jour. Mbeen jaata sa xarit boobu nga xam ne keroog bala jee asu sare di jox teraanga ji daa jóg taxaw.
Dëgg la, dëgg la.
Baa ngi nii di daw.
Dégg nga.
Ana 4x4 bi?
4x4 mi ngi nii di daw, sa nee da koy changé, looloo ma si jaaxal.
Waaw.
Ana alkaati yi mbaa jotewu leen dara ah?
Alima samay kay ma oto bi bi muy ñëw dafa àndaale visite technique bu Sénégal.
Dégg nga lii, dégg nga lii, dégg nga lii.
Waaw, valable na.
Ba pare mu ci station ba ma dëkkal dafa joxe xaalis nekkate pour ma jël essence la, bu ma ñëwee di fay ñu ne ma noonu fay na ko ba pare.
Waay sare maama waay.
Wallaay Penda yaa riis.
Le 15 incha Allah.
May la oto ba pare mu ànd ak visite technique, yaa ngi dégg, ba pare mu fayal la essence station, musuma gis loolu.
Looloo yéene, looloo yéene.
Ba pare bii du indi sama kër oto di ma ñaawal, ma filmé ko ci action comme bii du dafay defar nag léegi guerre bi day saf mondial, mooy oto boobu da nga koy changé, yónnee naa benn bu ñëwee nga jël boobu.
Yow bisu dara yëpp.
Est-ce que xam nga Ci lañ àndoon.
Ndeysaan.
Pendo di sew ak moom Mbène Diatta.
Ndeysaan, benn wax na ma ko, ndeysaan.
Mbène Diatta moom mooy xam nga bi moom benn gis benn gis xam nga lan la.
Yàlla Yàlla mel ne foofu noonu tubaarkàlla sama jaam ñi.
Ndeysaan.
Ñaaw ba bugg a dee. Bas bas ci yow.
Kon ñu daje samedi Alassane Mbaye. Ba pare vax nga soloon keroog.
Su ma demee ne benn alma daal rek benn ma yow fii.
Vax bu sokola.
Daal bu zone boobu benn. Coon sonn na ndax àbb yi ma koy àbb daal yi. Lu yàgg dëgg la barke si Ñaanal rek.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Amin.
Fa ñu jaayee essence laa wax, heure bu ma fa demee dugg rek, su ma taxawee ñu solal ma peleen ba pare, su ma génnee ne ko ñaata la, mu ne ma noo jeex ak fay na ko ba pare, musuma gis loolu.
Ah, loolu foor na.
Dëgg la. Léegi
Oto ba pare di fay borom station.
Léegi Pendo.
Waaw.
Samedi ñu daje Grand Théâtre balaa Daba Sëy, balaa kii di Daba Boy.
Ah.
Ma ne samedi ñu daje Alassane Mbaye Dieye, incha Allah.
Ah waaw, ëpp di yàlla maa jigéen lu mu woyee gën lu mu woyul.
Waaw.
Alassane Mbaye jikko moom a gënal barke Serigne Babacar.
Dëgg la, dëgg la.
Lu wayam neex neex neex, jikko moom a ko gënal barke.
Jikkoo ma ko dàq sax. Dëgg la.
Dafa baax.
Koo xam ne guddi ba guddi.
Wallaay.
Sëy yoo xam ne dem na ba tas ba tas ba tas, Alassane Mbaye dajale waat ko ay nit yu xuloo, Alassane Mbaye dimbale leen. Bu feebar dimbale leen.
Wallaay.
Te du ci boole wax, bëggul caméra.
Lu rafet rek lay dox.
Parce que Rasulullah xaaja guddi rek Alassane Mbaye di dox di jubóole nit ñi.
Wallaay.
Di teral nit ñi.
Yàlla baax na, Yàlla sàmm ko. Mu ngoog yow nga ne lan yow Daba Boy?
Du yaa ngi may boole Pendo, ku ne yaa ngi koy woo. Alima fi ne yaa ngi yëngatu nii di tàkk titi rek nga ñemewul woo. Ku ne xam nga ko ragal ah pen yëpp yaa ngi koy def fekki fani fan, waaye tiki rek nga ñemewul. Nit ñi kenn ku ne la nga ay waa seen boo lañ oo nga Pendo pour féewale ma ak moom. Oo nga Mami Diop pour féewale ma ak moom. Yaa ngi may jaay réew mi waaye doo woo titi mu.
Léegi nag histoire vue yi fii ci Sen TV, xam nga fii fi mu amoon na ay vues, mais vues yi bi nga ñëwee dafa gën a yéeg ci kaw.